Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek Cheikhna Kouyaté. Bu ñu muytulee rek, moom ci jëmmi boppam rek dina daal di dund lu métti métti, ginnaaw nag moom ex commissaire bi ñu ko tegee loxo nag ci ordre yi nga xamante ne rek moom moo tukkee woon nag ci nguur gi. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinay am retour au parquet niki aljuma. Ki fi nekkoon ancien commissaire bu police Cheikhouna Keita daal dinañu koy placé rek garde à vue foofu ca division d'investigation criminelle di dikk. Lañ koy toppee rek mooy fësal xibaar yoo xamante ne rek dara wóoru ca. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobule xibaar, ki fi nekkoon ancien patron bu l'OCRTIS, bu ñu muytulee nag dina daal di rek dinañ ko daal di daan, ndax nag li parquet bi sàkk woon ci boobule dossier moo ñu jébbal ko ko ba noppi mu daal di koy càmbar, ubbi ci nag ab xibaar boo xamante ne rek dafa ñeel information judiciaire. Bu ko defee nag ñu xoolaat bu baax mandat de dépôt bi. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci boobule journal, ba ngay daal di xam ne rek que ne ki nga xamante ne rek moom mooy président bu mouvement Dooleel Askan Wi dafa daal di yëkkati woon ay kàddu nag ci première convocation bi nga xamante ne rek joxoon nañ ko ko ci ab émission boo xamante ne rek doon na ko def ci ab télévision. Dafa daal di yëkkati woon ay kàddu ne nag ki di président de la République Bassirou Diomaye Faye ak élimaanu jëwrin bu njëkk bi Ousmane Sonko nag dañ doon xeex ci kanamu enquêteurs yi. Moom commissaire bi nga xamante ne dafa daal di retraité dafa daal di déclaré ne na daal li mu dégg rek la daal di répété waat, ndaxte nag ñu bëri ñu ngi wax ci diggante ñaari homme yooyu, maanaam daal ci diggante kii di président de la République ak élimaanu jëwrin bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Moom Cheikhouna Keita nag dinañu ko defeere rek ci ndoxteelu semaine bi. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wutali tribunal bu Pikine Guédiawaye. Nouvelle bu naqari nag la moo daal di wàcc ci kaw Nabou Leye ak ñamu àndal. Défense su danseuse bi nag nee na Nabou Leye mbiram mi nag mu ñeel rek ñaari faat yi nga xamante ne rek ñu ngi koy tudd ci yëf yi foofu ci Pikine Technopole nag, juge d'instruction bi daal dinay programmé que ne nag li nga xamante ne moom mooy audition boobu les dossier nag, bu ñu muytulee rek dina daal di yéex, ndax nag li ko waral moo di ne dañuy waaj a tuxu nag fi nga xamante ne rek moom mooy ci ab tribunal bu yees. Dañuy jugee ko ca Pikine Guédiawaye ngir wutali nag fi nga xamante ne rek moom mooy seen bërëb bu yees bi nekk nag ci locaux yi nekk ci VDN 3. Ba tey journal bi ma ngay daal di xam ne rek que ne nag tribunal instance bu Pikine nag foofu lay des. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien mi joxe boobulee xibaar, ne nag kenn ci avocat yi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor boobulee dossier, maanaam dossier Aziz Dabala ak Wali nag, daal nañu xam ne rek yëf yi bu ñu muytulee nag dina am perturbation, maanaam daal audition bi dina daal di yeex, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos mi nga xamante ne daal dina koy dëggal nag, ginnaaw buñ ne rek ku yees ki nag dafa war a installé wu ci bureau bi nga xamante ne rek moom la war a ubbi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek laataa nag muy xool benn dossier daal dafa tuxu ba noppi. Kii di Aziz Dabala ak Wali mi nga xamante ne rek gisoon nañ leen ci seen appartement ñu daal di ñàkk seen bakkan foofa ca Pikine Technopole nag, jot nañoo teg loxo lu toll ci juróom-ñaari doomu aadama. Mbir mi nag division d'investigation criminelle moom moo ko daal di def, ginnaaw bu ñu leen arrêté nag ba placé leen sous mandat de dépôt niki 28 ci weeru août ci atum 2024. Daal dinañuy jël nag ay charge yu ngand rek teg ko ci seen kaw. Ci suspect nag kii di fecckat bi di Nabou Leye, ñu ngi koy woo ca mbir ma, maanaam daal ñu ngi koy tudd ca yëf ya, ginnaaw ba juge d'instruction bu deuxième cabinet bu tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye nag daal di leen topp ci li nga xamante ne rek moom mooy association de malfaiteurs, complicité d'assassinat ak barbarie. Ki nga xamante ne moom mooy MLD, ñu gën koo xam nag ci turu Modou Diallo, ak yeneen juróom nag jamono ji lañ leen di toppee mooy association de malfaiteurs, sàcc ak assassinat. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Ma jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.